Jamono yi nga reyee Aziz Dabala, yow reyoo ko sax sa loxo bopp, dañ la jàppale. Ah, ay reykat ñoo ko rey, yow reyoo, waaye yow yaa def chaîne bi pour yombalal leen, yaa saraxe Aziz Dabala pour ñu rey ko, mais say loxo yow reyoo ko, yow Nabou Leye reyoo ko, mais ñi nga àndal complot rey bi, crime bi, yow ci nga bokk. Nabou Leye, kenn mënu la cee génnee, kenn mënu la cee génnee. Nga rey Aziz Dabala ba noppi, ah, dem di Snapchat. Dégg naa ko mu naan aw ma benn temps, man pare naa ci mécontent, may tàngal café ci sa óolala, di wax ay wax. Nabou Leye di gaaruwaale, rey doomu jàmbur bi ba noppi di gaaruwaale, te yaa katante ak Tarba Mbaay di nëbb sa le motif, sa le motif ak Tarba Mbaay. Bis bu génnee, man mii maa koy dugal statut WhatsApp. Damaa bëri ay vues statut WhatsApp moom, dama fay jot ba laajal Adamo. Adamo du dugg ci man de, bu duggee ci man ay koyam laay jël di ko statut. Man kenn du xuloog man yore sa le motif ma koy nëbb, du ma la ko nëbbal de. Samay koy ku ko yor na ko wasaare. Ay koy yu mag laa yore, man rusuma loolu. Koy yi ma yor, bu ngeen ko dugalee, jeeg bu ko gis danga ciy bëgg a ñam. Barki Seydina Mohamed, dambal yi ma yor du dambal yu ñuy nëbb de. Man samay dambal moom, wax dëgg Yàlla moom, ay dambal yu mag laa yore, jekk dambal, rafet dambal. Waaye Aziz Dabala, Aziz Dabala, ñi ko rey ñëpp Yàlla dina leen toroxal. Yow Nabou Leye, ndakate yow yaa kattante ak Tarba Mbaay, ñuy wax nga katt sa ndey di nëbb sa le motif. Dinaa ci jot bis bu ma si jotee, sama statut WhatsApp laa koy dugal ak sama Telegram.